Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaat mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alquraan yi, di nuyu jàngalekati alquraan yi, dellu di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di ànd ak ñun ci mboolem jotaay yi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen, waaye rawatina nag jotaay yi nga xam ne moo jëm ci wàllu waxtaan yi jëm ci wàllu diine, rawatina suñu jotaay bi nga xam ne mooy Almisbaax. Di nuyu soppe Almisbaax yépp, di nuyu waa daara Almisbaax yi, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne waxtu wi waxtu wu ñu bàyyi xel jotaay bi la. Léeg-léeg mu dugganteeg waxtu julli wi, loolu dana tax ñenn ñi mu raw leen, waaye ñi koy dabu fépp fuñ koy daboo ñoo ngi leen di nuyu. Ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñu nit di yónnee seeni message saa yu waxtaan wi jeexee, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Tey ji nag suñu waxtaan wi ñu ngi koy amale fii ci Madinatu Munawwara, dend ak jumaa yonent yàlla Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam, waaye dend it ak barab bi nga xam ne ci la tëdd sallallahu alayhi wa sallam. Sant suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gi ñu defal bañ bokk ci jullit yi nga xam ne ñoo fi teew, waaye jullit yi bàyyi ko fu ne ci àdduna bi ñëw wuy ci woote bi, te mooy jooxe li nga xam ne mooy juróomeelu ponk ci ponki lislaam yi, muy aj Màkka. Ndokkeel bu baax itam ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci réew mi di Sénégal, am taxawaay lool fii ci Madinatu Munawwara, ndax suñu diggante ak yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam doon diggante boo xam ne cofeel la ko lal, cofeel dëgg-dëgg goo xam ne ñu bari ci ñun dañoo judd rek gimmi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg sax jàngalaguñ la siiraam, léeg-léeg sax xeeñtoogoo ay jeexitalam, waaye mag ñaak cofeel gañ amoon ca moom moo rogalaate noonu. Julli ci moom bu baax, alayhi afdalu salaati, moom mi nga xam ne mooy ngën ñi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne Weer wi nga xam ne ci lañ dugg di weer wi nga xam ne mooy weeru tabaski, tàmbali woon naa indi waxtaan ci waxtaane fukki fan yi nga xam ne moo ci njëkk, waxtaan yi nga xamante ne wala bàyyi xel gi nga xam ne moom lañ ci war a bàyyi xel, ndax day weer woo xam ne daa bokk ci weer yi ñu ormaal, waaye di weer woo xam ne itam weeru aj Màkka la, di weer woo xam ne itam tabaski da cee nekk. Ala kulli xaal, jamono la yoo xam ne jamono yu màgg la ci ko màgg ki nga xam ne lu màggal mu màgg, muy borom bi subhaanahu wa taala. Kenn ci yonentam yi di yonent yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, suñ boroom tànn ko def ko muy imaaman linnaasi, waaye def ko itam mu nekk koo xam ne yàllaa ko tagg ne wa ma kaana min al mushrikin, Ibrahima mësta bokk ci ñi may bokkaale, waaye Ibrahima ku jub xocc la, Ibrahima ku mu wéetal la. Borom bi subhaanahu wa taala it taggu ko ci ne Ibrahima maa ko def muy sama xarit, waaye itam jël ko joxaat ko ab cër, mooy ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, yow mi ma gënal ñëpp, Ibrahima mii aw doxalinam doxalin wu ma neex la, su ma sañoon nga roy ko. Loolu mbokk yi lu màgg la, lu rëy la, lu yëkkatiku la, lu kawe la itam. Ibrahima moom yi bu ñuy ñëw ci aj Màkka, damay wax ne jéegoom yi da cee fees dell. Bu ñëwee ci li nga xamante ne nii mooy tabaski, jéegoom yi da cee fees dell, muy yoo xamante ne moom da cee marqué empreinte am, maanaam bàyyi na ci ay jeexitalam, ndax suñ borom moom la dogal jaarale ko ci moom, mu amal ko. Mu amal ko bu dee lu jëm ci tabaski, waaye mu amal ko bu dee lu jëm ci aj Màkk. Dundam googu kon daa jara nafar, ndax yàlla da ko royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ ci ñëw. Waaye fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk, gannaaw buñ séentoo weer wi ba séen ko, daal di wax ne bis sàngam mooy tabaski. Dëgg la, bis boobu nekk na ci suñ kanam, waaye laataa ñuy àgg ci bis bi itam, fan yi fan yu mat a bàyyi xel la, fan yu jara wétlikoo màggaay ak taxawaayu borom bi la subhaanahu wa taala, nim jaadoo ci fan yu ne ci fan yépp. Waaye waxoon naa ca bind ya jiitu ne jépp jamono joo xamante ne dañ ne def ci lu baax dañ koy ful, boroom xam-xam yi nee nañ def ca safaan ba itam noonu lay fuloo. Kon ku góorgóorlu góorgóorlu ci lu baax, ndax dundale ko fan yi nga xam ne yàllaa ko gënal ci mboolem fan yi, nga xam ne ngëneel la goo xam ne yàllaa leen ko jagleel rek, moom la soob mu def weeru koor mu gën ci weer yépp. Noonu la soobee borom bi subhaanahu wa taala mu jël guddig laylatul xadr mu gën ci guddi yépp. Noonu la soobee moom borom bi subhaanahu wa taala mu jël madinatu munawwara gii ñu toog di waxtaan ci jumaa yonent yàlla Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam. Boo fi jullee genn julli mu ëpp tuyaaba geneen julli goo julli ci jàkka judut masjidil xaraam junni yoon, maanaam mu tolloog junni tisbaar, genn tàkkusaan tolloog junni tàkkusaan. Borom bi la soob. Noonu la ko soobee mu def masjidil xaraam di makkatal mukarram ci Kaaba ga, boo fa jullee mu tolloog 10,000 julli. Loolu ngëneelul borom bi la soob mu def ko. Noonu la ko soobee mu tànn yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu gënal ko ci ñim bind. Waaye noonu la tànne mboolem téere yi wàcc alquranul karim gën ci. Noonu it la tànne fan yi nga xam ne mooy fan yi àdduna yi, fukki fan yii ñu nekk bokk ci fukki fan, bokk ci fan yi ci gën. Wal fajri wala yaalin asri. Ma ñëwoon ba agsi ci muxaasabatu nafsi, maanaam xisaab sa bopp, régler sa bopp, contrôler sa bopp. Waaw, contrôler sa bopp. Xam nga léeg-léeg nit di liggéey, ñi ne ko ñi lay contrôler war nañoo ñëw tey, wala muy bind rosi di signé ak naan defal ma fii décharge.
Waaye lim ciy sóor mooy bis buñ ñëwee bëgg koo contrôler mu mën a layal lim nekkoon. Doomu aadama yépp danañ leen xisaab ëllëg yowmal xiyaam, waaye kii gën a yombule ak xisaab mooy ki nga xam ne mi ngi xisaab boppam fii ci àdduna. Occasion la nag bu rëy ci fan yi nga xam ne ci lañu nekk, bokk ci fan yi nga xam ne ñoo gën ci fani àdduna yi. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: wa hiya al ayaamu allati laa yudaarixuha ayaamun fi wuquuci al amali saalix fiiha, fal amalu saalix fiiha ahabu ila allahi rabbil aalamiina min saairi ayaami al aami wa layaalihi. Fan yi dafa bokk ci fan yi nga xamante ne ci fan yi gën la, ñu bëgg lool nit ki taxaw góorgóorlu ci jëf yu baax. Jëf yu baax yooyu muy jëf daa bokk ci li gën a neex borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee ci fan yi, ci mboolem fan yi ci at mi ak ci mboolem guddi yi. Ñu ne nag kon doomu aadama bi war naa góorgóorlu farlu ci jéem a taxawe loo xamante ne da koy amal njariñ ca dundu ga nga xam ne du jeex mukk. Dunduk àdduna day jeex. Lu nit investir ci àdduna lu mu rëy rëy, bis dana ñëw mu won ginnaaw lam investir dem yoonam. Booy nelaw sax mën naa am nga fàtte li nga moom, fàtte say bor ak ñi la ko ameel. Li nga fiy def it mën naa bari lool, waaye boo moytuwul ci àdduna yow tuuti nga ciy jariñoo. Léeg-léeg loolu du tegtale ne nit ki bu mu góorgóorlu ngir def dara ci àdduna, waaye nay def àdduna ngir mu nekk jumtukaay yu muy jariñoo ëllëg yowmal xiyaam. Bu dee njaboot gi, yar bi, defar nit ki ba mu nite, loo sonn ci bàyyil ko fi lu muy donn ngir bañ sa njaboot tumuranke. Bu dee benn, na nga sonn fukk ci def leen ñu nite. Tey ñaan yàlla mu jàppale la ci, tey ñaan yàlla mu jàppale la ci, ndax boo fi bàyyee ku nite, mën naa am boo ko bàyyee wut alalit mu dund ci nite. Boo ko bàyyee ak nite ba noppi bàyyee ko nag, lu ko fekk mu gënati. Waaye ala kulli xaal farlu daal ci dunduk àllaaxira ga nga xam ne moom la yàlla wax ne mooy dundu ga. Nee na foofa mooy dundu ga piir, bu fekkonte ne xam ngeen. Man ko wax ci suurat Ankabut aaya 64: wa inna daara al axirata la hiyal xayawaanu law kaanu ya'lamuun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na dundu ga nga xamante ne mooy dunduk àllaaxira, nee na dundu googee mooy dundu ga, maanaam dundu googee mooy dundu gu sax ga. Foofee moo jara dawal ab yóbbal, foofaa jara dem denc, ndax boo demee fekk fa lépp muy tegee, te jëf day weesu, dunde li nga doon jëfe mooy des ak yéene ju rafet. Bu ko defee nag mu amal la njariñ. Ñu ne kon daa war ci jullit bi muy jiitalal boppam, muy jiitalal boppam, yëkkati ay mbiram, waaye di jéem a auditer boppam ak i bëgg-bëggam, dellu si ci xolam, waaye di jéem a amee ak melokaanoo jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi, jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi, waaye pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pas bu dëgër te mooy wéetal yàlla ak kennal ko, waaye bàyyi xel itam doxinu dundam ci jéem a góorgóorlu ci mboolem lu baax, mu di ci mu koy jéem a màng, waaye bañ a doon koo xam ne rek day sànq ay waxtoom, sànq jamonoom, lu ñëw rek mu jiital la nga xam ne moo cay folklore wala la nga xam ne moo cay bànneexu bakkan kese kese, waaye mu di ca jiitalit wéetal borom bi subhaanahu wa taala te di ko sant. Jamono ju ne jamonoy cant la, waaye léeg-léeg bu ñëwee ba ci fan yi nga xam ne fan yi jaamu yàlla la, bu la njàmbat mi fil, ndax léeg-léeg li la tax di jàmbat lépp aada la, li la tax di jàmbat lépp aada la. Bu rafetee baax na, bu ñaawee baaxut. Bu rafetee lum diis diis góorgóorlu la nga ca man, waaye rikkuwaay bul jël sa allaaxira di ko dagg di ko daaxe sa yërëb àdduna bi du jag. Mbubbum allaaxira nga soxla mbalaan mu jot, bul ko jël di ko dagge di ko taf ngir bëgg mbub mii di àdduna jag, te moom du jag mukk. Waaw, àdduna du jag mukk, du mujj fu neex. Waaw, du jag mukk, du mujj fu neex. Waaw, kër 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 këpp rek.
Waaw, waaye baax na ndax mënta ñàkk. Waaye nag xataa yatiyakal yaqin, wa'bud rabbaka xataa yatiyakal yaqin, nekkal ci li la war, nekkal ci li la war. Looloy wa'bud rabbaka, nekkal ci li la war. Waaw, lan moo la war? Lan moo la war? Nekkal ci li la war. Ñu ne lan moo la war? Ñu ne li tax borom bi bind la, ndax wa'bud la wax, te wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budu. Looloo tax kon looloo la war. Li la war mooy déggal yàlla, nekk ci lim santaane, loolooy li la war. Ci loolu nag bu ci jóg mukk, xataa yatiyakal yaqin. Waaw, xataa yatiyakal yaqin. Waaw, boroom xam-xam yi jamono ya mën a jàngale ne al yaqin mooy armeel ya rek, mooy sëg ya. Waaw, nekkal ci li la war ba bañ lay suul di la woon ginnaaw. Nekkal ci li la war ba nga koy noppee man. Waaw, nekkal ci li la war ba nga koy noppee man. Jaamu yàlla amut retraité. Jaamu yàlla amut retraité. Waaye moom mi ko santaane nag moom dafa baax ba noppi bari yërmande. Waaw, dafa baax, dafa bari yërmande. Moo tax lim santaane naan la li nga ci man defal, li nga ci mënut baal naa la ko. Borom bi nee na teguma benn bakkan lu dul lum attan. Waaw, lum attan. Loo yanu mu diis gan rek yàlla tegu la ko, ndax bu diisee ba attanoo ko ba nga nar a loru, mu ne la bàyyil, bàyyil. Boo feebaree mu ne la bàyyil. Waaw, boo feebaree mun la bàyyil. Booy nelaw sax mun la bàyyil ba yeewu, du ma la bindal dara ndax da ngay nelaw. Moom xawma ku naan da ngeen maa comprendre, mais yàlla moom comprendre na jaamam ñi. Xëy na jaam ñi nag ñu bari ci ñoom mën nañ koo defee comprendre moom, ñu bari ci ñun mën nañ koo defee comprendre, waaye kon ñu xam ne boroom yërmande la te lim santaane diisut. Suñ boroom it laajul kenn lum amut. Nee na laa yukallifullahu nafsan illa ma aataaha. Waaw, nee na laajuma benn bakkan, teguma benn bakkan lu dul lim am. Lim am rek laa la laaj, loo amul wàcc na la. Ma ne loo xam ne yàlla mi nga xamante ne moo la bind, yëmut ci bind la waaye moo la moom. Waaw, yëmut ci bind la waaye moo la moom, mooy baatu arab, mooy ki bind, mooy suñ borom subxanahu wa taala. Yëmut ci bind waaye dafa bind ba pare moom, dafa moom ba noppi sañ, dafa sañ ba noppi nag di doxal. Nga xam ne li ko soob ci ni mu ko bëggee loolu noonu lay amee. Waaw, yafalu ma yasha, koo koy borom bi subxanahu wa taala mooy faalun lima yurid. Waaw, lu mu bëgg na mu ko bëggee, fa mu ko bëggee, loola noona la koy amee, loola noona la koy amee. Kon nee na moo tax laajuma kenn nag lu dul lu mu am. Kon bul nangu tegoo loo amut wala loo mënut ci loo xamante ne nii dëgg-dëgg du ak jaamu yàlla waaye du farata. Mbokk yi, jamono ji nekk jamono ju màgg la ci xew-xew yi nga xam ne moo nekk suñ kanam, muy tabaski, muy bisu arafa, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci li nga xam ne mooy aj màkk ak yi nga xam ne moo ci aju yépp mat a bàyyi xel. Doomu aadama di war di xalaat, rawatina ñun dañuy wax ne jamono ji dafa gaaw, tabaski daaw ñëwaat na, tabaski ren, tabaski barki démb rek la woon, bis yi dafa gaaw, at yi dafa gaaw. Waa man ak yow diggante tabaski daaw ak tabaski ren lan lañ ci def? Lan lañ ci def? Doo régler, doo jéem a inventaire wala boog nu demee noonu, nu demee noonu nga dajale xool boobaak léegi. Man daaw ci tabaski gi heure bii fekkul woon ma mën a tiim téereb alquran xam liñ ci bind. 12 weer jàll na, yan effort laa ci def 12 weer yi? Ndax am naa ci lu tolloog 20 waxtu muy 20 heures, wala boog weer wu ne jëloon naa ci benn waxtu boog mu nekk 12 waxtu woo xamante ne dama koo jagleeloon téereb yàlla bi. 12 weer yeeg man samay jëf yu baax lan moo ci yokku? Ndax dama cee gën a fonk julli, ndax dama cee gën a fonk saraxe, ndax dama daan jëfandikoo loo xam ne xam naa ne lu baaxul la, waaye borom bi defal na ma tawféex ba ci 12 weer yi bàyyi naa ko. Bu ma waxee ki nga xam ne day régler li nga xamante ne ay jëfam ak yi ci aju ci façon bii, mooy façon bi nga xamante ne ci lay junju ne ci lañ bëgg mu régler ko li nga xam ne mooy ay jëfam, waaye ci lañ bëgg mu bàyyee ko, mu bàyyi ci li nga xamante ne ni mooy xelam, ndax loolu moo koy jural ak góorgóorlu goo xamante ne mooy def ay jeexital ci moom. Waaw, mooy def ay jeexital ci moom. Bis yu ama am solo la yoo xamante ne danañ ci fulal nit ki ay jëfam, waaye nit ki itam dana ci góorgóorlu ci jéem a jege boroomam subhaanahu wa taala, dana ci góorgóorlu itam ci jéem a gaawantu ci yokk li nga xamante ne mooy jëfam yu baax, dana góorgóorlu itam ci jéem a inventaire, xayma li nga xam ne moo jàll te xam ne lépp a ngi ci suñ boroom.
Ahsaahu llahu wa nasu. Borom bi subxanahu wa taala téye na ko, waaye borom bi subxanahu wa taala dana ko sàmmal. Wa wajadu ma amilu xaadira. Yàlla nee na lu ngeen envoyé da ngeen ko fi fekk, da ngeen ko fi fekk. Bu loolu jàllee ci ngëneel yi nga xam ne moo ci am ci fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk, ñu daaneele ko muy lu jëm ci wàllu jaamu yàlla yi nga xamante ne bëgg nañ ko ci. Dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xamante ne borom bi da koo gën a bëgg ci jaam bi, ñu di ko tuddee koor. Koor as-sawmu min afdalil a'mali fi ashril awwali min sil hijja. Dafa bokk ci jëf yi nga xam ne jëf yi ñu gënal la te taamu ko ci fukki fan yi njëkk ci weeru sil hijja wi nga xamante ne mooy weeru tabaski. Amut sikki sàkk ci ne koor moom ci jëf yi gënal yàlla la bokk, ndax koor day yar bakkan, waaye day defar ruu, day dundal ruu. Dafa bokk ci jëf yi nga xam ne borom bi moom la gën a bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xemmeem loo ñu ko ci ay jëf, rawatina fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru silhijja wi ñu nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màggaayu koor ñu ne daan na wax ne alayka bis sawmi fa innahu la idla lahu. Maa ngi leen di dénk law koor. Koor lu bari ay tiyaaba la, xaw tuuti kon nga ne la misla lahu. Waaw, amul lu mel ne moom. Alayka bis sawmi fa innahu la misla lahu. Waaw, ci beneen riwaaya. Koor ci jaamu yàlla yi mooy bu fukki fan yi tàmbulee nga woor fukki fan yi. Loolu ñu ngi ko taamu ci ki nga xamante ne nekku ci aj ga, ki nga xamante ne nekku ci aj ga, bu ko manee ci fukki fan yi baaxa woor la bokk. Waaye ci yi nga xamante ne ni jar naa bàyyi xel ci la bokk. Jëm nag ci li nga xamante ne mooy waajtaayu li nga xam ne mooy tabaski. Tabaski nekk loo xam ne sunna la, sunna bu dëgër la nag, sunna bu dëgër la. Defe naa ñoom Oustaz Alioune Mbaye ak ñi nga xam ne ñi ngi taxawee waxtaan yi, ci waxtu wi la ñuy war a tàmbalee waxtaane lu jëm ci wàllu tabaski, waaye sensibiliser bu baax a baax nit ñi ba li nga xamante ne ci la ñuy bàyyi xel mu bokk ci tabaski, ñu jàppe ko ak jaamu yàlla, xam ne yàlla lim ci soxla mooy ñu bàyyi ko xel. Xam nga koo xam ne lu nekkut farata di sunna ci ngay sonn ba mu yàq sa farata, yëgoo li xew, yëgoo li xew. Maanaam day mel ne yàlla taxatut, moom daa bëgg bu taxee moom moo tax, bu taxee moom moo tax. Xar mi rëyaay bi ak ndawaay bi yitteelut yàlla, li ko yitteel mooy def gi nga koy def te moom mu tax. Moo tax yow mi am xar mu mag mu rëy rëy jëndal, waaye na yàlla tax. Yàlla tax nag yow yaa ko xam, yow yaa ko xam, ki lay seen moom xamu ci dara. Moo tax li may faral di wax, ñun ñi nga xamante ne xar yu yamamaay lañ mën a jënd, buñ boole am xar mu ndaw ba noppi nag ami bàkkaar ci ñi am xar yu mag, nañ leen bàyyi ñu jënd xar mañ bëgg a jënd. Xanaa bu fekkee fàttali lay doon rek mooy wax ne dimbalante baax na ci, moytandiku yàqit baax na, jaamu yàlla àndut ak yàq. Waaye bëgg nañ nit ki li muy def ci bis boobu dañ koy tuddee sacrifice ak nu mu mën di doon, waaye xam nga ne yéene ji mooy yéene jaamu yàlla, mu doon loo xam ne da koy yëg, mu bàyyi ko ci li nga xamante ne ni taxawaayam la, mu bàyyi ko ci li nga xam ne taxawaayam la. Loolu dana ci am solo lool. Moo tax sariya moom bu waxee ne xar mu am 6 weer mën naa tabaski, defe naa buntu boobu moom ubbi na ko, waxul nag fu xar ma di yem ba dootu mën a tabaski. Boo gisee mu jiital xar itam, ci amul xar mu dem ba naan bokkante leen aw nag, wala sax mu amu nag te xar jiitu, moo lay won ne yàlla yàpp wu bari wiiteelu ko. Kon danaan rey leen ay gëléem wala rey leen ay nag, waaye li ko yitteel mooy taqwa minkum, ragal yàlla gee ko yitteel. Koor ragal yàlla la yàlla wax ne moom ngeen ciy jële. Aj màkk mu ne bu ngeen di ñëw na ngeen indaale ak ragal yàlla. Tabaski mu ne bu ngeen di tabaski, bu ngeen di rendi, na ragal yàlla tax. Kon ñu ragal ko ak ñu bàyyi ko xel, mën ngaa wax ne yitteel na ko lool ci mboolem yi nga xam ne moom la jaam bi di taxawee. Yal nañ yàlla boole sàmm, yal nañ yàlla boole aar, yal nañ yàlla boole taxawu, yal nañ yàlla defal kendalu jàmm. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaani fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñoo ngi ñaanal soppe yeeg am di jàmm yi yóbbanti ñaan yëpp, ndax suñ borom def na ci tawfeexam aj gi tàmbaleegut, moo tax waxtaan wi ñu ngi koy enregistré fii ci Madinatul Munawwara, yónnee ko ci waxtu wi, bu ko defee ñu daal di ñu koy tegal, ñu ànd ak yéen ñun ñëpp bàyyi xel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fay nuyoo, ñi ngi jottali ay nuyoom, ndax moo wax ne ku julli ci man dañ koy pëkk-pëkk gaaral ko julli gi mu fay koo ko julli. Kon yaa rasulallah alayhi salaatu wasalaam, soppee almisbaax yi ñi ngi lay nuyu ci sa tëraay bu jekk bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokk say xéewal, yokk say leer, alayhi salaatu wasalaam. Jaajëfal leen bu baax a baax. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.